Alhamdulillah, mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ni yéenay saxoo di suivre seen chaîne YouTube Baye Wilane TV. Tey nag le 14 août di samedi 2021, ñu ngi fii ci Medina Baye Kaffrine ci préparation saay. Buñ ne Saxum Baye nag, xel yëpp daj Maulana Cheikh Abdou Barham mi nga xam ni moom moo ko woote, moo ko taxawal ngir liggéeyal Baye Niass, waaye nag ngir xiir taalibe yi ci liggéeyal Baye Niass, muy hadiya ji nga xam ni dana koy dajale at mu nekk bu mois de août jotee, mu dal di koy yóbbu Medina Baye Kaolack, séddale ko njabootu Baye Niass gi ak mboolem ñi nga xam ni rek ñu ngi àndoon ak Baye Niass ci liggéey boobu. Cheikh Abdou Barhama nag dal di yóbbu addiya jooju at mu nekk di leen ko jox ngir lan sàkku seen ngërmaane, ngir lan sàkku seen ñaan, ànd ceeg mboolem taalibe, ànd ci ak mboolem Sénégal wala sax ba biti Sénégal, ndax fu nekk rek ñu ngi fay jëlee Saxum Baye mi. Waaye nag ñu ànd ci ak alxalifa Mawlaaya Cheikh Baye Awal Wilane mi nga xam ni moo fi toogal Maulana Cheikh Abdou Barham, te bokk na ci jéego yi mu njëkk a dox bi mu fi toogee ci xilaafa gi, mooy Saxum Baye Niass. Dal di ci def liggéey bu rafet ni nga xam ni noonu la ko baayam jo doon defee Cheikh Abdou Barham. Macha Allah, fépp foo xam ni Cheikh Abdou Barham daan na fa dem, moom dem na fa laaj Saxum Baye mi, defee ko ni ko Cheikh Abdou Barham doon defee. Ba tey macha Allah mbir mi mat na indi résultat bu macha Allahu. Ñu ànd ci ak yéen tey war ko yóbbu ni ki suba dimanche le 15 août 2021 fële ca Medina Baye Kaolack. Ngeen ànd ci ak Baye Wilane TV. Ni ngeen ko gisee noonu rek, camion yaa ngi taxaw ci buntu taliba, ci buntu Medina Baye Kaffrine. Waaye nit ñi ñu ngi jëlee sàq mi fi nga xamante ni moom mooy ci magasin bi nga xam ni moom la sëriñ bi tabaxoon di fa denc sàq mi, fa lañ koy jëlee. Li ko waral nag moom mooy dañuy ragal ni bu camion yi ñëwee ba ci buntu magasin bi, diisaay bi mën na koo jàpp ba muy dugg ci suuf si, te loolu la ñuy bañ, moo tax ñu taxawal foofu. Mais nag nga gis ne taalibe yi macha Allah ca warte gi ñu àndat ak yar bi ñu jëlee ci Maulana Cheikh Abdou Barham, nga xam ne dara ñorul leen lu dul xidma, ca wartaane la ñu àndat ci liggéey boobu, di yenu saako yi, di ko njëkkalante, di ko jëlee ci magasin bi, di daw di ko yóbbu ci camion yi, di ko chargé foofu macha Allah. Waaye lii rek la Cheikh Abdou Barhama def ci xoli jaam ñi, lii rek la Cheikh Abdou Barhama def ci taalibe yi, liggéeyal Baay, sàkku xam-xam, yaru, lu dul loolu rek Cheikh Abdou Barhama moo ngi noonu.
Kon
Bu ñu noppee fii nag danañu ànd dem ci ki nga xam ni mooy xalifa bi Cheikh Baye Ëwël, mu dal di ñuy ñaanal Yàlla, dal di ñuy ñaax ci nan lañ war a comporte woo ginnaaw bi ñu paree fii ba dem Medina Baye Kaolack ngir yóbbu addiya ji. Bi ñu ci noppee nag la ñuy dal di tasaaroo ba fajar incha allahu la ñu war a déparé fii Medina Baye Kaffrine, dal di jëm Medina Baye Kaolack di suba ci dimanche ji tombeek le 15 août. Waaye nag ànd ak mboolem oustaz yi nga xam ni ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi, ak magi taalibe yi nga xam ni mooy Baye Talla Satu Nasirul Xadara ak oustaz Mouhamad Hamadi Thiam, oustaz Cheikh Dramé, oustaz Samba Badiane ak ñi ñu àndal ci liggéey bi ñëpp, ak fépp fu nit di jógee ci biir Ndukumaan rek ñi ñëw ànd ak taalibe yi ci ndigalal xalifa bi. Fajar lañ fiy déparé dal di dem fi nga xamante ni moom mooy Medina Baye Kaolack. Kon yeneen ci ànd ak Baye Wilane TV incha allahu, ñu leen di jox dig daje suba incha allah dimanche. Lépp luy xew Medina Baye Kaolack rek danañ leen ko andil. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Wilane moo waral lii, Baay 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 Wilane moo waral lii, Baay.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, liggéey bi bu njëkk bi pare na, mooy sarse bi. Liñ cee wax, li tax ñu da ko wax mooy yaakaar naa te yaakaar ji xaw ànd na yaqiin, mi ngi doraay fekke bés bii, ndax daaw sëriñ bi fekke woon na ko, kon moom mi ngi ko doraay fekke. Kon ñun ñi ko daan fekke fokk ñooy wax mu xam fi mooy jaar, bu beneen yoonee fekk xam na ko, noonu la ñuy def. Ndax damay wax toujours te rafetlu nañ ko, mooy sëriñ boo ko bëgg a jëriñ nga koy def nit, boo ko bëgg a jëriñoo nga def ko Yàlla. Waaye boo ne sëriñ bi nangam nangam rek, yu bëri mën naay am problème. Waaye boo ko bëgg a jëriñ nit nga koy def, boo ko bëgg a jëriñoo nga def ko Yàlla. Loolu moo tax ñu da ci wax kàddu yiñ cee wax. Liggéey kàddu yi mi ngi jëm ci ñee dem ak ñi fee des. Liggéey bii ku gis nim réyee, ku gis ni ci sëriñ bi sonnee, sëriñ bi dem sonn na ci nose, sonn na ci liggéey ba nose bi agsi fii. Waaye atam ren mii Li ci sëriñ bi daj suñ leen ko waxoon benn son rek, liñ cee daj suñ leen ko waxoon da nga wax ne déedéet, xanaa nit du daj loolu. Ñu def ko ay son, rawatina tundu Ndukumaan. Loolu nag liggéey boobu nag ñu xëy bés dugal la ci, nga dem ci dëkk bi gën a tedd ne yaa ngi koy séddalee, benn minute nga yàq ci liggéey boobu yëpp. Loolu baaxut, yéen xale yi lay waxat nag, loolu baaxut. Sëriñ bi du buñ daan waay yii day wax ne Medina soo fa demee suñ la taasee ci xuloo wala ci xeex wala ci leneen na laaj daala fil hajj. Baat boobu la daan wax. Mu ne xaj duñ ca xuloo. Su ko defee lu la nit mën a def. Babacar Ndaw nettali nañu bu yàggut koo xam ne dafa téléphoné sëriñ bi ne ko yow li ñuy wax ci bàyyi nangam nangam, yedd sëriñ bi lool ndax dikk naa ci sa gàmmu faale wala ma. Ñu ne ba muy arrêté rek sëriñ bi fa ne ko ndax sa portable bi ni Orange Money la. Mu ne ko waaw, sëriñ bi yónnee ko 200 000, waa ji ko xas mu yónnee ko 200 000. Kon yéen it bu ngeen demee Médina tey roy Cheikh Abdou Barham, bu leen fa nit saaga woon wala mu xas leen it, da ngeen war a góorgóorlu muñ ko, jéem koy toléré. Lu nekk ñun ñi fi miin lu nekk xam nañ ko, waaye ñoom it nag ñoo ko sañ. Sëriñ bi dafay wax ne lii suñ leen ko yëtee mën nañ leen cee teg sax coono, ndax ku digg dugub ji xur si leen ñu joxe ba liñ leen joxoon jeex. Loolu mi ngi ñu koy ñaaxee ci ne taalibe du naw hadiya. Loolu moo waraloon affaire boobu. Kon na ngeen góorgóorlu, su ngeen demee képp koo xam ne boole nañ la ak ab ustaas wala ak nit, lum la wax na nga ko def. Wax naa ko ci daje bale, ma ne waaye ñi tax ñu war a wax dikkuñ ci daje bi. Fii njiit yi rek a fi ne, xale yi yore groupe bi yi war a yenu saako yi nekkuñ ci waxtaan wi. Fii may waxtaanee nag ñi ngi groupe bu ne am na ku ko jiite, kooko lu mu wax na ngeen ko def. Bu ne yenu leen ngeen yenu, bu ne taxaw leen ngeen taxaw. Topp ci nit moo gën a yomb ci responsabilité def sa yëfi bopp. Fa la ñu doon waxtaanee ca mag ñi, nana góor a toog mos na ci suyee rôle bu am maanaa ci topp njiit. Benn kilifa gu mag dafa dikk fekk ku muy séddale, mu ne ko ma seet sa kayit yi. Góor a lànk, bu kilifa gi wax wax, góor a bañ, te kooku doomu bàyyi la. Góor a ne ko gis nga ñun sëriñ bi kële la ñu boolee, su la waxee ma jox la kayit yi danaa la ko jox, su ko waxut duma la ko jox. Mu daldi dikk ci man na ma kayit ya kële yore laa bëgg. Ma ne ko góor a jox ko kayit yi, góor a jox ko kayit yi. Ba mu téyee kayit yi da ko jàng benn par benn, niñ ko defee nii ay nusxa booba daanut ko du benn benn kii lay du. Mu dalee ko li gaa yi wax a ba sedd da ko jàng, liggéey bi dara doxatu, ñu taxaw rek. Ba mu paree mu jox ko ne ko lii ku ko gisagum séddale boo xam ne góor ñi ñoo jigéen ñi ëppale góor ñi. Xam nga sàq mi ci premier soxnaay bàyyi la sëriñ bi daan jox. Xam nga boo joxee soxna si doomam yi yëpp ñi ngi ci biir, sëriñ bi ku am hikma la ci liggéeyam. Boo joxee soxna si doomam yi yëpp ñi ngi ci biir, moo tax soxna yi la daan njëkk. Bam ne nag liggéey bi ku ko gisagum jigéen ñoo liggéey séddale boo xam ne jigéen ñaa ëppale góor ñi. Ma ne ko sëriñ bi sëñ Abdou miraasu, mu ne ma ne ko day joxe addiye, addiye nag booy joxe ku la neex lu la neex nga koy jox. Mu ne ma wax nga ma dëgg de, nangu lool nag affaire boobu. Moom dafa fa woon ne tarika bu fi bàyyam bàyyi la ñu da ko miraas. Moom loolu la newoon ca xolom ba. Ba ma ko waxee loolu nag mu dal di xàjjeeku. Gannaaw gi wax na ci wax yu rafet, waaye maa ngi leen ay wax ne ni góor a toob defoon, ku ne dafa yore woon nusxa, moom moo nusxaam ba. Kon yéen itam bu ngeen demee képp koo xam ne boole nañ leen ak moom, lum leen sant na ngeen ko def. Yéenu neen bu leen weerant. Dëkk la boo xam ne xiw wu ne nit mën na ko fay jëlee, waaye it nag safaan baango. Nañ góorgóorlu nii ñu defee ci sarse bi, buñ demee ñu defee ko ci roñ mi. Ni caam nosee, buñ ne groupe A ne ñëw, ñëpp ne ñëw.
Ñu ne groupe D ñu topp ca ñu def, ñu ne ku ne na jël benn saako ñu tegal ko kële. Loolu lañ wax, waaye duñ fa nekk naan benn, ñaar, ñett, ñeent. Groupe bu ne juróom benn nit la. Lii daal lañ leen doon dénk, jox sëriñ bi mu waxtaanal ñu. Wasalaam.
Alhamdulillah, mu ne na ñëpp wax jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Sëriñ bi nee na na ñëpp waxaat jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Mu ne ñu waxaat jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama.
Mu ne na ñëpp wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama.
Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama.
Mu ne ñu waxaat jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama.
Jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama.
Mu ne ñu wax jërëjëfate Cheikh Abdou Barhama.
Ñu ngi koy xaasal ngërmaane ak jërëjëfal moom Cheikh Abdou Barhama.
Mu ne ñu ngi xaasal ngërmaane ak jërëjëfal moom Cheikh Abdou Barhama.
Lépp lu fi yëngu ci bisab tay bi moom la.
Lépp lu fi yëngu ci bisab tay bii Cheikh Abdou Barhama moom moo ko yëngal.
Lépp luñ fi def ci barkeem ak góorgóorloom ak noseem bu rafet la xamee.
Lépp luñ fi def ci barkeem ak góorgóorloom ak noseem bu barke ci lañ ko xamee.
Kon ko yar nañu jërëjëfal ko bu baax a baax a baax.
Mu ne kon kooku jar nañu jërëjëfal ko bu baax, na ñëpp wax jërëjëfee Cheikh Abdou Barhama.
Li muy def nii yëpp pour dimbale li ñu la.
Mu ne li muy def yëpp pour dimbale ñu rek la.
Lépp mënoon na koo def ci poosi boppam.
Lépp mënoon na koy def ci poosi boppam.
Mënoon naa jóg dem siyaare ji ay sëriñam.
Mënoon naay jóg dem ziyaare ji ay sëriñam.
Génne hadiyaam joxe.
Génne hadiyaam jox ay sëriñam.
Daal di ñëpp si toog Medina Baye Kaffrine.
Daal di ñëpp si toog Medina Baye Kaffrine.
Comme ni ko ñëppay defee rek.
Comme ni ko ñëpp di defee, moom mu defee ko noonu rek.
Waaye lépp lu mu bëggal boppam bëggal na ko mbooloo mi mu àndal.
Waaye Cheikh Abdou Barhama lépp lu mu bëggal boppam bëggal na ko mbooloo mi mu àndal.
Ci xam-xam ak ci njub ak ci barke. Ci xam-xam ak ci njub ak ci barke.
Ci xam-xam ak ci njub ak ci barke.
Ak ci wërsëg.
Ak ci wërsëg.
Ndax wax na ci kàddoom ne.
Ndax Cheikh Abdou Barhama wax na ci kàddoom ne.
Dañ ko laaj lu tax ngay jóg di wër tund wi di laaj Saxam Baay.
Dañ koo laaj na ko lu tax ngay wër tund yi di laaj Saxam Baay Ñas.
Ak coono bi ki ne.
Ak coono bi nekk ci laaj Saxam Baay mi.
Liñ ciy jànkuwanteel.
Liñ ciy jànkuwante yépp.
Bëgg nañoo xam daal lu tax ngay def loolu.
Bëgg nañuy xam lu tax ngay def loolu.
Mu ne leen dama bëgg a ñàkk njël jeex ci Sénégal.
Cheikh Abdou Barhama ne leen dama bëgg ñàkk njël jeex ci Sénégal.
Lee tax ma bàyyi sama yitte yëpp dugg xàll bi di wër Saxam Baay mi.
Lii moo tax ma bàyyi sama yitte yëpp di dugg xàll bi di laaj Saxam Baay mi.
Ndax bëgg naa ku ne sa tuut dugg ci.
Ndax bëgg naa ku nekk sa tuut li nga xam mu dugg ci Saxam Baay mi.
Lii mooy xërëf bi tax may wër Saxam Baay mi.
Mu ne ko lii mooy jubluwaay bi tax may wër Saxam Baay mi.
Yaakaar naa ne mbaax warut a peese loolu de.
Sëriñ bi nee na yaakaar na ne mbaax mantu weesu loolu de.
Lépp lu mu bëggal boppam rek bëggal na ko jaami Yàlla yi.
Lépp lu Cheikh Abdou Barhama bëggal boppam bëggal na ko jaami Yàlla yi.
Kon loolu mooy hadafu mu wër Saxam Baay mi.
Kon loolu mooy jubluwaayam muy wër Saxam Baay mi.
Nekk ci nag depuis xaaj yu yàgg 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 ba tey jii.
Mu nekk ci nag depuis xat yu yàgg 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 ba tey jii ñu di ko yóbbu.
At mu jot rek nga gis ci avancement ak yokkute.
Xat mu jot nga gis ci avancement ak yokkute bu rafet.
Ren nag Yàlla dogal mu fàdd ñu ci zahir.
Ren nag Yàlla dogal Cheikh Abdou Barhama fàdduñu ci zahir.
Ñu ànd ak Serigne Talla mii.
Ñu ànd ak Serigne Talla.
Dugg àdduna bi.
Dugg ci àdduna bi.
Fu ne ñu taxaw fa laaj Saxam Baay mi.
Fu nekk ñu taxaw fa di laaj Saxam Baay mi.
Ci barkeb Cheikh Abdou Barhama Yàlla may ñu ci manoore yu rëy rëy rëy.
Waaye nag ci barkeb Cheikh Abdou Barhama Yàlla may ñu ci manoore yu rëy rëy rëy.
Ndax fu ñu dem rek dañ ñuy istiqbaal istiqbaal bu rafet.
Ndax fépp fu ñu dem dañuy istiqbaal istiqbaal bu rafet.
Ñu laaj Saxam Baay mi ñu joxe.
Ñu laaj Saxam Baay mi ñañ dem ñu joxe.
Xam na ñuy joxe bay joxe sax bayaan lii leen joxe woon daaw waaye lii dañoo naafila.
Xam na ñu joxe di joxe banaan lii lañ joxe woon daaw waaye liñ ci yokku nii dañuy naafila.
Kon ñooñu dañ leen gërëm bu baax a baax a baax.
Sëriñ bi nee na kon ñooñu naafila danañ leen gërëm bu baax.
Wax dëgg Yàlla lépp rafet na.
Sëriñ bi nee na daal wax dëgg Yàlla lépp rafet na.
Oustaz Thiam ñoo ne ma bind nañ lañ daan bind.
Oustaz Thiam ñëw na ne ko bind nañ lañ daan bind.
Ku ne lam daan xam xam nga ko.
Ku nekk lam daan xam ci sàqam baay mi xam nga ko.
Dugub ji des na.
Te dugub ji des na.
Loolu sant Yàlla la.
Sëriñ bi nee na loolu buñ ko xamee sant Yàlla la.
Duhut suñu manoore, duhut suñu góorgóorlu.
Sëriñ bi nee na loolu nekkul suñu manoore, nekkul suñu góorgóorlu.
Ñun dañuy sabablu rek.
Sëriñ bi nee na ñun dañuy sabablu rek.
Di def deflu.
Di def deflu.
Yàlla ak barkeb Cheikh Abdou Barhama moo tax ñu àgg fii.
Yàlla barkeb Cheikh Abdou Barhama moo tax ñu yegg fii.
Ndax Saxam Baay mi dégg na ci lu ne.
Ndax Saxam Baay mi Cheikh Abdou Barhama dégg na ci lu nekk.
Daf koy dajale ngir njabootam.
Ñii naan ko daf koy dajale ngir njabootam.
Ñi naan daf koy dajale pour wutee ko xalal.
Ñii naan daf koy dajale ngir wutee ko xalal.
Waaye moom xam na, Yàlla xam na.
Waaye moom Cheikh Abdou Barhama xam na, Yàlla tamit xam na.
Sëñ Talla mi xam na, ñun ñi xam nañ.
Sëriñ Talla mi xam na, sëriñ bi nee na ñun ñii toog xam nañ.
Moo tax liggéey bi àgg fii.
Loolu moo tax liggéey bi yegg fii.
Da doon def te Yàlla tax.
Cheikh Abdou Barhama daan def rek te Yàlla rek a tax.
Def ngir Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Def ngir Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Moo tax gëstuwul ci kenn, faalewul ci kenn.
Moo tax Cheikh Abdou Barhama geesuwul ci kenn, faalewul ci kenn.
Lam xarmal xarmal na ko te xam na lim xarmal.
Lim xarmal xarmal na ko te moom Cheikh Abdou Barhama xam na lim xarmal.
Xam na liggéey bi fa mu koy jëmal, fa mu koy jëf, fa mu ko war a tëralee ci Baye Niass radiyallahu anhu.
Xam na liggéey bi fa mu ko war a tëralee te ci Baye Niass la koy tëralee radiyallahu taala anhu.
Moo tax du ci tiit, du ci jàq, du ci faale kenn.
Moo tax Cheikh Abdou Barhama du ci tiit, du ci jàq, du ci faale kenn.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci sëriñ boobu Yàlla jox ñu.
Sëriñ bi nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax ci sëriñ boobu Yàlla jox ñu.
Waaye maa ngi xaasal ngërmaane nag mbooloo mi ànd ak Cheikh Abdou Barhama.
Sëriñ bi nee na mu ngi xaasal ngërmaane mbooloo mi ànd ak Cheikh Abdou Barhama.
Ñoom it kenn demul ñu des ci.
Sëriñ bi nee na ñu tim kenn demul ñu des.
Dëgg Yàlla lépp lañ daan taxawee dafa yokk waaye wàññeekuwul.
Mu ne lépp luñ daan taxawee dafa yokku waaye wàññeekuwut.
Dara wàññeekuwul ci.
Dara wàññeekuwut ci.
Noonu nag maqaama yu dëgër rek moo ko mën.
Loolu nag buñ koy xam maqaama yu dëgër rek moo ko man.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, leen di gërëm.
Sëriñ bi nee na mu ngi sant Yàlla bu baax te di ñu dollee gërëm.
Maa ngi wax ne groupe yi nekk Medina Baye Kaffrine.
Mu ngi wax ne groupe yi nekk Medina Baye Kaffrine.
Lépp luñ def dara umpul ma ci.
Lépp luñ def sëriñ bi nee na dara umpul ko ci.
Dërëm bu dugg rek Oustaz Cheikh bind na ko ñëw na jàng ko ci sama kanam ma dégg.
Dërëm bu dugg rek Oustaz Cheikh bind na ko ñëw toog ci kanam sëriñ bi jàng ko.
Li tax ma leen koy seedeel mooy man waruma ci groupe yi.
Li tax mu ñu koy seedal mooy sëriñ bi nee na moom warut ci groupe yi.
Bu dee ci wàllu dugub ji la moom dëkk bu ne maa fa wàcce.
Bu dee ci wàllu dugub yi la moom dëkk bu nekk moom moo fa wàcc.
Laaj li may laaj ñu bind ko.
Laaj li muy laaj ñu bind ko.
Waaye groupe yi moom damaa toog rek ñu ne ma lañ daan joxe joxe nañ ko mu ngi nii.
Waaye groupe yi moom dafa toog rek ñu ñëw ne ko lañ daan joxe chaque année joxe nañ ko.
Yoon la bu mu ñëwee moo leen ne la ngeen joxe woon jot na xagsi na ci man.
Sëriñ bi nee na kon loolu yoon la bu ñëwee mu wax ne liñ joxe woon xagsi na ci moom.
Ku ne xam ne ne Saxam Baay mi ferema la ba mu jeex tàkk.
Sëriñ bi nee na ku nekk xam na ne Saxam Baay mi feere maa la ba mu jeex tàkk.
Waaye lépp lu ñu waroon a fere fere nañ ko ba xaalis bi des na.
Waaye lépp luñ waroon a feere feere nañ ko ba xaalis bi des na.
Kon loolu ci barkeeb seen joxe yii yéen waa groupe bi ci la wax.
Loolu buñ koy xam ci barkeeb seen joxe yii yéen groupe yi ànd ak Cheikh Abdou Barhama yéen a tax.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax ci loolu.
Sëriñ bi nee na mu ngi ñuy ndokkeel bu baax ci loolu.
Li ci des nag mooy.
Sëriñ bi nee na bi ci des nag mooy.
Waxtaan ak mbokki taalibe yi.
Waxtaan ak mbokki taalibe yi.
Pour nit ñi demee Medina Baye Kaolack.
Pour nit ñi demee Medina Baye Kaolack.
Na ngeen xam ne.
Sëriñ bi nee na nañ xam ne.
Ca baxat ma commencé bees.
Ca ba àdduna commencé bees.
Baxat ma commencé bees laa wax.
Bi xam mi commencé bees.
Ba bisab Yàlla tey bii.
Ba bisab Yàlla tey bii.
Lépp luñ liggéey Yàlla ñu ngi ko teg ci seeni loxo yéen ñi war a dem.
Lépp luñ liggéeyal Yàlla ñu ngi ko teg loxo ci ñi dem.
Ñu ngi ko teg ci seeni loxo.
Ñu ngi ko teg ci seeni loxo.
Yaakaar naa ne loolu kóllëre la.
Sëriñ bi nee na yaakaar na ne loolu kóllëre la.
Liggéey bii ñu liggéey.
Liggéey bii ñu liggéey.
Pare pour sellal ko.
Pare pour sellal ko.
Loxo yi ñu ko teg xool nañ loxo yooyu.
Loxo yi ñu ko teg rek xoolu nañ loxo yooyu.
Fexe leen ba bu leen yàq xidma gi.
Sëriñ bi nee na nañ fexe ba bu ñu yàq xidma gi.
Lañ fa tax a dem xam ngeen ko.
Lañu fa tax a dem ñun ñëpp xam nañ ko.
Liggéey Saxam Baay mi.
Liggéey Saxam Baay mi.
Sellal rafetal.
Sellal ba pare rafetal ko nag.
Dégg ndigal bàyyi tere.
Ñu dégg ndigal ñun ñëpp bàyyi tere.
Cheikh Abdou Barhama daan na wax ne.
Cheikh Abdou Barhama daan na wax ne.
Medina Baye xurum la.
Medina Baye xurum la.
Xurum nag lañ fa tere yéen xam ngeen ko.
Xurum nag sëriñ bi nee na lañ fa tere ñun ñëpp xam nañ ko.
Lépp luy safaanal njub rek tere nañ ko ci xurum ja.
Lépp luy safaanal njub tere nañ ko ci xurum ba.
Soo bañee jum rek tegal Cheikh Abdou Barhama ci sa kanam.
Sëriñ bi nee na képp ku bañ a juum na nga teg Cheikh Abdou Barhama ci sa kanam.
Doo jum ba pencam Yàlla.
Boo ko defee doo juum ba pencam Yàlla.
Te Yàlla dina la dimbale.
Te Yàlla danañu dimbale.
Ci weeru koor wi.
Sëriñ bi nee na ci weeru koor wi.
Cheikh Baye Hadi daf ñuy invité ndogu.
Cheikh Baye Hadi daf koo invité ndogu.
Ci laylatul xadar bi.
Ci laylatul xadar bi.
Sëñ Talla mi bokk na ci ñu demoon.
Sëriñ Talla bokk na ci ñi demoon.
Ñu demee ba bay sarwe ndogu yi.
Biñ demee bay séddale ndogu yi.
Fi ma toog ci sées bi ma tegal ma toog.
Fi mu toog ci sées bi ñu tegal ko mu toog.
Benn waaye di séddale café gi rek tur ko ci sama ginnaaw gi.
Benn waay di séddale café gi tur ko ci ginnaawam gi.
Mu ngi tàng jër.
Café gi mu ngi tàng jër.
Waaye dama teg Cheikh Abdou Barhama ci sama kanam.
Waaye buñ tàngee sëriñ bi nee na dafa teg Cheikh Abdou Barhama ci kanamam.
Moo naa ne moo faa nekk di gëstu naan ko lu tax nga may tuur café gi.
Mënoon na fay nekk di geesu naan ko lan moo tax nga may tuur café gi.
Waaye ki ma ko tuur xaw ma sax mbubb mi sol nu mel.
Sëriñ bi nee na ki ko tuur café gi xamul sax mbir mum sol nu mel.
Loolu yëpp pour sàmmwante Cheikh Abdou Barhama digal li muy digal ci Medina Baye Kaolack.
Loolu yëpp bu koy xam di ko def sàmmante li Cheikh Abdou Barhama digal ca Medina Baye Kaolack la.
Waaye li ci Yàlla def mooy futtut yëguma ci lenn loo xam ne lu may métti la.
Te li ci Yàlla def mooy futut te méttiwut te deful loo xam ne lu muy yëg la.
Loolu ànd ak Cheikh Abdou Barhama moo ma ko may.
Loolu bu koy xam ànd ak Cheikh Abdou Barhama moo ko ko may.
Ndax tàngoon na tàng goo xamante ni boo ko naanee rek mu lakk la, waxuma la mu laal sa yaram bi.
Ndax tàngoon na tàng goo xam ne boo ko naanee rek mu lakk la, waxul la muy tuuru ci sa yaram wi.
Dama mujj dem jënd yi beneen mbubu sol ko ngir yére bi ni mu yàqoo ci ginnaaw gi.
Dafa dem mujj dem jëndi beneen yére néeg kafe gi ni mu yàqee yére bi ci ginnaawam gi.
Te futtut amul benn métti métti bu mu ci dal.
Te futut amul benn métti métti bu ko ci dal.
Loolu yëpp sàmmwante kàddu Cheikh Abdou Barhama moo ko may.
Loolu yëpp sàmmante kàddu Cheikh Abdou Barhama moo ko ko may.
Yaakaar naa sëñ Talla mu ngi fa toog te yëgu na am na lu ma tuuru.
Sëriñ bi nee na yaakaar na ne sëriñ Talla mu ngi fa toogoon te yëgul na ne am na lu tuuru ci ginnaawam gi.
Kon ñun ñëpp nañ teg Cheikh Abdou Barhama ci suñ kanam.
Ñun ñëpp nañ teg Cheikh Abdou Barhama ci suñ kanam.
Nañ dégg ay ndigalam bàyyi ay tereem.
Ñu dégg ay ndigalam bàyyi ay tereem.
Liggéey bi nag sëñ Talla mooy kilifa gi.
Liggéey bii ñu jëm sëriñ bi nee na sëriñ Talla mooy kilifa gi.
Def leen ngeen def, baleen ngeen ba.
Def leen ñu def, nañ bàyyi ñun ñëpp bàyyi.
Bu ci kenn mooy ndigalam.
Bu ci kenn mooy ndigalam.
Ku ci mooy ndigalam rek mooy nga ndigalal Cheikh Abdou Barhama.
Képp ku ci mooy ndigalam mooy nga ndigalam Cheikh Abdou Barhama.
Te loolu ca fekk yaa ko teg sa bopp nag.
Te lépp lu la ci fekk boo ko moyee sëriñ bi nee na yow yaa ko teg sa bopp.
Bu ne la jaaral fii rek jaar fa.
Sëriñ Talla bu ne la jaaral fii nang fa jaar.
Bu ci xool neex na ak naqari na.
Bu ci xool neex na wala naqari na.
Bu ci xool sa bakkan bi.
Bu ci xool sa bakkan bi.
Demal ak ndigal rek, ndigal moo la tax a jóg.
Yow na nga dem ak ndigal, ndigal rek moo la tax a jóg.
Kon sëñ Talla mooy kilifa gi.
Sëriñ bi nee na kon sëñ Talla yow yaay kilifa gi.
Bul seetaan dara yàqu ci mbir mi.
Bul seetaan dara yàqu ci mbir mi.
Xam naa sax doo ko seetaan ndax xam nga ne liggéey bi sa liggéey la.
Xam na ne doo ko seetaan ndaxte xam na ne liggéey bii sa liggéey la.
Bañ ko commencé ak tey yaa ci ànd ak Cheikh Abdou Barhama.
Bañ ko commencé ak tey yow yaa ci ànd ak Cheikh Abdou Barhama.
Yaakaar naa ne bu yàqoo yow yaa yàqule. Kon yaakaar naa ne bu yàqoo yow yaa yàqule.
Kon yaakaar na ne bu yàqoo yow yaa yàqule.
Yaakaar naa ne bëggoo yàqule mukk pencam Yàlla.
Te sëriñ bi nee na yaakaar na ne bëggoo yàqulu mukk ba pencam Yàlla.
Oustaz Thiam mooy ki nga xamante ni moo yor wàllum séddale mi.
Oustaz Thiam mooy ki nga xam ne moom moo yore wàllu séddale mi.
Moom ak équipe bi mu àndal.
Moom ak équipe bi mu àndal.
Xaaj nañ ko ay xaaji xaaj.
Xaaj nañ ko nag ay xaaji xaaj.
Xaaj bu nekk am na mbooloo buñ la booleel.
Xaaj bu nekk am na mbooloo muñ la booleel.
Nga ànd ak ñoom liggéey bu ci liggéey bi.
Nga ànd ak ñoom liggéey ak ñoom ci liggéey bi.
Bu Ci kenn xool fii laa bokk wala faa laa bokk.
Sëriñ bi nee na bu ci kenn xool fii laa bokk wala faa laa bokk.
Fañ la xemale rek xem fa ci liggéey bi.
Fañ la xemale nang fa yem ci liggéey bi.
Ñu liggéey ba liggéey bi jeex, ñu dellusiwaat Medina Baye Kaffrine.
Liggéey ba liggéey bi jeex, ñu del si at Medina Baye Kaffrine.
Incha Allah Yàlla faj ñaan soxla yëpp, nangu ñaan yi.
Insha Allahu Yàlla faj soxla yépp, nangu ñaan yi.
Yàlla na Yàlla yóbbu leen ci jàmm ak salaam.
Sëriñ bi nee na Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Yàlla na ngeen dem ci jàmm, xàgg ci jàmm.
Yàlla nañ dem ci jàmm, yegg ci jàmm.
Yàlla may ñu liggéey ci jàmm ba jeexal ci jàmm.
Yàlla na Yàlla may ñu ñu liggéey ci jàmm ba jeexal ci jàmm.
Accident wu liggéey Yàlla bu mu fa feeñ.
Sëriñ bi nee na accident wu liggéey Yàlla bu mu fa feeñ.
Accident wu yoon Yàlla bu mu ci feeñ.
Accident wu yoon Yàlla bu mu ci feeñ.
Yàlla na Cheikh Abdou Barhama xaar leen ca ba ngeen di dem ak ba ngeen di dëppoo.
Yàlla na Seex Abdou Barhama xaar ñu ci ba ñuy dem, Yàlla na ñu xaar ci ba ñuy dëpp.
Ci barke Baye Niass.
Ci barke Baye Niass.
Yàlla na Yàlla garde xol yi,
Sëriñ bi nee na Yàlla na Yàlla garde xol yi,
garde xel yi,
Yàlla na Yàlla garde xel yi, Yàlla na Yàlla garde cër yi,
Yàlla na Yàlla garde cër yi ba lu ñuy jëppe buñ ko fa def.
ba lu ñuy jëppee buñ ko fa def.
Ci barke Baye Niass, barke Cheikh Abdou Barhama.
Ci barke Baye Niass, barke Seex Abdou Barhama.
Buñ demee ba ñëw,
Sëriñ bi nee na buñ demee ba ñëw,
lépp luñ fa liggéey Yàlla na Yàlla nangu ko.
lépp luñ fa liggéey Yàlla na Yàlla nangu ko.
Yàlla nañ gis ne yokkute xam na bu baax a baax a baax ci sàq mi.
Te Yàlla nañ gis ne yokkute am na bu baax ci yóbbu sàq mi.
Mboolem ñaan yi Cheikh Abdou Barhama ñaanoon
Mboolem ñaan yi fi Seex Abdou Barhama ñaanoon ci sàqam Baay mi,
ci sàqam Baay mi, Yàlla na Yàlla nangu ko te fekk tum fekk ñu fi.
Yàlla na Yàlla nangu ko, te bu koy nangu mu fekk ñu fi.
Dégg naa mu ñaan ne
Dégg na Seex Abdou Barhama ñaan ne
Yàlla nañ dem ba bis buñ koy yóbbu,
Yàlla nañ dem ba bis buñ koy yóbbu,
suñuy oto bopp la ñuy yóbbu.
suñuy otoy bopp la ñuy yóbbu.
Loolu Cheikh Abdou Barhama ñaan na ko.
Loolu Seex Abdou Barhama ñaan na ko.
Yàlla ñaan na ne Yàlla nañ dem ba nga xam ne
Ñaan na tamit ne Yàlla nañ dem ba nga xam ne
ki cee gën a tuuti lu muy joxe 10 million lay doon.
ka caay gënal lu muy tuutile ci li muy joxe ci sàqam baay mi 10 million la.
Ñaan googu Yàlla na Yàlla nangu ko te mu fekk ñu fi.
Ñaan googu Yàlla na Yàlla nangu ko, te bu ko nangoo Yàlla na ñu fi fekk.
Ci barke Baye Niass.
Ci barke Baay Ñas.
Yàlla rëndee ko fan wu gudd gudd wax ak wér,
Yàlla na Yàlla rëndee ko fan wu gudd wu ànd ak wér,
dund bu teey, dund bu neex.
dund bu tee, dund bu neex.
Bëgg Cheikh Abdou Barhama gudd tilim du yàq du kerej.
Bëgg Seex Abdou Barhama boo xam ne du tilim, du yàqu, du kerej.
Ci barke Baye Niass, barke Seexu Tijaan, barke yonent Yàlla Muhammad,
Ci barke Baay Ñas, barke Seexu Tijaan, barke yonentu Yàlla Muhammad, barke Baay Ñas, barke Seex Abdou Barhama radiyallahu anhu.
barke Baye, barke Cheikh Abdou Barhama radiyallahu anhum. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
Allahumma salli ala Seydina Muhammad wa sallim.
Léegi nag waaw, léegi nag
Sëriñ bi nee na léegi nag
5 heures la ñuy dem incha allah.
5 heures la ñuy dem insha Allahu.
5 heures 0 ci fajar.
5 heures 0 ci fajar.
Képp kuy dem na nga teew.
Képp kuy dem ci sàqam baay mi na nga teew.
Ku ñëw dañuy dem bàyyi la.
Képp ku ñëwut dañuy dem bàyyi la.
Ñi bëgg a dem te mënuñoo dem ñu ëpp fuuf ñu ngi fi toog.
Ñi bëgg a dem te mënuñuy dem ñoo ëpp foofu te ñu ngi toog.
Képp ku ñëw rek sa place dañ koy jox keneen mu dugg fa.
Képp ku ñëwut sa place dañ koy jox keneen mu dugg fa.
5h30 danaa rappel.
5h30 sëriñ bi nee na dana rappel.
Ku rappel rek keneen dugg sa place mu jeex.
Képp ku ñu rappel te ñëwoo keneen dugg sa place mu jeex.
Incha allahu.
Insha Allahu.
Sëñ Keba yow bés bi nga wax bés boobu dana métti de.
Rais. Ah, parce que fële
Saxam baay bi dimanche altine toolu Sëñ Hadi.
Dana baax daf ko noonu nit ñi.
Man ngeen ko. Wax leen.
Yow yaay wax li nga
Ah waaw, nañ ko man ba pare. Wax leen.
Sëriñ bi nee na ndax man ngeen loolu.
Saxam baay mi dimanche altine sa tool Sëñ Hadi.
Sàqam baay mi dimanche altine nekk toolu sëñ Haadi, ndax man ngeen loolu. Ñu ne waaw.
Kon bisimilah, altine mooy nekk tool Sëñ Hadi bu neexee Yàlla.
Sëriñ bi nee na kon altine mooy nekk toolu sëñ Haadi bu neexee Yàlla.
Incha allahu taala.
Insha Allahu taala.
Nangu ñaan yeeg fajug xaaji yi foofu lay doon.
Sëriñ bi nee na nag nangoog ñaani ak fajoog xaaji yi foofu lay nem.
Incha allah.
Foofu lay dem wala foofu lay nekk?
Foofu lay nekk tool ba incha allah.
Foofu lay nekk ca tool ba insha Allahu.
Baax na, jërë ngeen jëf.